Khoureychi Ba bi ak journaliste yi mag yi nekk Sénégal yëpp, xam nga moom moo andi di ñun ñu am ay alternance démocratique, Mame Mbaye, mais ñu am presse bu libre et indépendante. Mame Mbaye, faisons la jeunesse. Affaire chroniqueurs yi, fan la commencé? Man am na télé boo xam ne souvent fa laa daan waxee. Télé bu critique woon contre Macky Sall. Dañoo toog ba si yàgg invité tuñu ma. Wala xam nga ñeme naa tudd tur sax quoi, yéen a ma koy tere man. Mais je veux nommer Moustapha Diop sax, xaaral ma tudd ko, Walfadjri. Moustapha Diop Walfadjri, diggante 2017 ba 2020, plateau bu mu toog maa toog nii ci wetam ak Pape Sané. Kenn xamul ñaata émission lañ def. Mais dafa toog ba si yàgg mu am tendance pour Pastef, woowatuma. Wala nga gis mu teg ñoo xam ne duñ sax ay journaliste quand même, amuñu benn culture ci li ñuy wax, lu dul faral Ousmane Sonko ci loo xam ne du dëgg rek ci affaire Adji Sarr. Il se substituait même aux juges. Loolu journaliste xam nga du ko def. Man boo ma laajee ci droit, may la jànguma droit, dafa am foo ciy yem. Mais gis nañ Clédor Sène ci pétrole, yor ay mesures, ay règles ak ay équerre am, naan expert en pétrole la. Mais gisoo ko fii nii, yëpp gis ko fii, yor ay règles ak ay équerre am, mel ni expert en pétrole te xamu ci yaara salaam soori war a payit. Nañ waxante dëgg rek. Mais lii nii, xool journaliste Sénégal yi mag yi toog fii di xool.
Nga ne mu yor lan?
Ay règles ak lépp, ñëpp ko gis di natt ay sismique ak xaw ma soo kii ay dootu doo.
Commencé def ay calcul.
Ah.
Commencé def ay calcul. Di andi ay
Waaw, bay bee Pape Moussa Sow jógee fee, kenn xamul fu mu jàngee droit, ñu naan ko xaw ma lan expert juridique. Keroog nee na expert en kii la, science criminelle. Non, si si, on l'a vu, ñu bind ko expert en science criminelle.
C'est que réew mi dañoo bëri ay borom xam-xam nag.
Mais c'est ça, voilà.
Bëri ay borom xam-xam.
Mais journaliste yi mag ñun napp leen parce que teg nañ fee seen i saagakat. Ah, ku wax rek xool ñu poobar, xorom, acide, vinaigre, nga daw taxaw fee ragal leen wala nga ragal leen.
Dañuy mariner.
Mais ñun ci noonu dañu essayé pouvoir. Léegi nag ñu gis koo xam ne nii, xool, à bon chat bon rat, Abdou Nguer. Yàlla may ko lool. Yaa may dégg que.
Wallaay.
Fu ñu waxee lu dul dëgg rek mu ñëw. Di ko def ci yar ak teggin. Parce que man gisaguma ba tey lu mu fi wax nii lu ëpp. Ñu jàkkaarloo kat Badara Gadiaga.
Lu mu fi wax waxit la.
Oui, Yàlla may ko, xoolal, yaa may dégg c'est il a du bagou. Yaa may dégg que il a le sens de la République. Lu ñu waxee loo xam ne du dëgg, 8 heures balaa 10 heures Badara Gadiaga weddi ko. Léegi ça commence à les déranger parce que ñoom nee naa la ils ont été élus sur du vent. Mais li ñu doon wax yëpp du dëgg. Léegi Ousmane Sonko doon wax du dëgg bi muy nekk opposition. Affaire CFA leen doon wax, affaire anti système leen doon wax, doxul lu loolu. Ñu ne léegi kenn du ko fi waxee daal, dañ koy wax ba géej gi di fer. Dagg leen fii, tëj leen télé yi, tëj leen rajo yi, on va parler. Mamadou Omar Ndiaye nag, yaa may dégg que nawetu daaw bi, yaa may dégg su koo ko fekkee mooy xam ardoise yi senn du góor gi. Xam ngeen ne lii ngeen di def nii jëmul kër. Nañ bàyyi démocratie bi daw. Mais bi ñuy doog a falum am na Maïmouna Bousso, Azoura Fall mi di menacer ni ngi naan ko wax ñu fekk la fi nga toog.
Waaw.
Mais yéen ay ragal ngeen sax. On a fait trois arrestations dans notre vie. Ñun mënuñ leen ragal. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, seen nguur mënuñ leen ñu def loo xam ne ni ñun dajuñ ko. Ñun nañu waxante dëgg di jàpp nit ñi di xool. May naan sànq bouclier du projet. Au lieu ngeen taxaw wax ci loolu, ngeen nekk fii naan da ngeen di noppi. Xoolal, chroniqueur dafa am. Man journaliste ëpp ma diplôme, maa ngi toog fii sacrifier lu bëri. Amoon naa métier moo mën exercer boo xam ne moo ëpp xaalis foofu li may toog di def nii, mais réew mi moo ma ko jaral. Yaa may dégg, boo demee France, Éric Zemmour, ay ñëw ñu ay Sciences Po la ñuy génnee, ñëw nekk ci rédaction yi di wax. Yaa may dégg, mais li Badara Gadiaga di wax moo ma ëppal njariñ ko. Xoolal la ka Cheikh Bara Ndiaye taxaw weddi Ousmane Sonko ci Adji Sarr, lu nekk mu yekk Ousmane Sonko, ne man maay dem layal Ousmane Sonko. Journaliste Sénégal yi toog di wax. Mais quel est ce naféqisme? Ousmane Sonko li mu leen wax ci Adji Sarr, yéen dafa ngeen ne fait Sweet Beauté, ça c'est foofu ay soins thérapeutiques lañ fay def. Yéen a gën a xam lañ fay def. Est-ce que lu tax waxu leen ci Atlas ak Mercalex, quand Ousmane Sonko jonglait dans l'affaire des 94 milliards entre Atlas ak Mercalex, où étiez-vous? Et cetera, et tout le bataclan qui va avec. May leen nit ñi jàmm.
Am na benn post bu ma lire démb, kooku ne Badara Gadiaga ngeen ne amul BFM, mooy Adji Sarr mi amul CFEE, moo mën na def ay kii massage thérapeutique. Non, non, réew mi dafa bëri ay borom xam-xam nag.
Non, Xam nga sax man fu may terminer peut-être Fu may terminer moom mooy, gis nga am na yenn yoo xam ne munoo ko porter ay combat saa waay yuy yàgg dem ba nekk mag ci mbir.
Réew mi dafa bëri ay borom xam-xam.
Est-ce que comprendre? Man jàpp naa ne foo mënti nekk.
Wallaahi.
Xolal loolu dafa war ngay taxawee ci taxawaay boo xamante ne nii moom nañ la xamee démb ak bërki démb.
Dara waru fëkk sa bët.
Oui, combien de fois moom moomu di le doyen ñu koy jox cëram ak wàccuwaayam bu baax a baax.
Vraiment.
Combien de fois la def ay chronique, combien de fois la taxaw di dénoncer ci loo xamante ne nii dañ koy teg presse bi. Waaw, kon tey parce que nekk nga président directeur, xawma président CNRA, am nga ay mbakkus ak yeneen, Yow déjà li collège bi nga xam te ni moom nga war a àndal liggéey sax ba léegi nii tabaguñ leen, munoo leen jël fonction, yëf yi tagga tembe na. Yow nga jël ab non nga jël communiqué génne ko.
Man kay seen valeur communiqué bi sax damaa jaaxal. Te yow kenn installé gu la.
Te collège bi nga xam ne ñoo war a statuer sax, ku nekk joxe sox kàddoom ci mbir mi, saa waay nga génne. Mais ci kaw loolu, xam nga ñoom lu ñuy fàtte, te am na yenn yoo xam ne saa waay gis nga teraanga àdduna, teraanga àdduna. Man de ñaanuma Yàlla jël teraanga boo xamante ne nii ëllëg nit ñi duñ ma naw.
Ñëg.
Parce que tamit loolu moom mooy dëgg. Fii nii nguur bu la jox teraanga gu ne di nga retourner sa veste, te buñ la nawoon ëll démb it, tey jii nii sa waay dinañ la weddi, te daf ko fee jarul. Mais lan mooy, parce que wax nañ ay mbirum chroniqueur, CNRA génne ay communiqué. Waaw, léegi ba ñuy wax ñun ñii ñu ngi koy fàttali, ba ñuy wax këru dof yi, est-ce que ñoom CNRA taxaw na ne yéen télé ak rajo yi, seen moroom journaliste yi ngeen di traité de këru dof, na ngeen ko arrêté?
Waxuñu.
Ñun amuñu ci problème. Ay dof nañ amul problème.
Te si plateau télé lañ ko doon wax.
D'accord, waaye bés bu ne moom ñun dinañ wax suñu xalaat ci réew mi incha Allah.
Ñu fej ay nit.
Dégg nga, beneen bi moom mooy Mais ba ñenn ñi toogee fii ñoo xam ne amuñu benn qualification, ne ay chroniqueur la.
Dof dara saf.
Waa mais ñooñu moom mi ngi ci fermé bëtam toog.
Boobu mi ngi fi woon Jaaykatu garab.
Loolu suñu kanam la, ñun ñëpp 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 di ko gis, ñuy présenter ay nit chroniqueur. Waa mais ñuy topp di saaga Macky Sall suba ngoon guddeeg bëccëg, te ñoom ñi ngi ci na pat.
CNRA ngi fi woon.
Waaw, léegi pourquoi léegi kon tey jii nii nga bëgg a taxaw ne wéy di attirer attention, di xuppal ak xuppal naan wéy chroniqueurs yi nangam ak nangam? Waaw, chroniqueurs yi démb yaroon saaga Macky Sall, léegi yow la kon chroniqueurs yi tey war ñu wax seen xalaat ci réew mi. Mais loolu man loolu laa mënut a comprendre. Gis nga nguur dee leen moytu, parce que da leen di jaayloo yenn yoo xam te ne nii xamuñu ko woon ci yéen. Te nit, gis nga, Yàlla moo fi ne fii, nit nekkul ci nguur tedd, nekkul ci nguur sawaay suñu borom dimbali ko, faalewul nguur.
Dimbali ko.
Am na ñoo xam ne tey boo leen bëggoon jox poste nguur, bëgguñu ko.
Bëgguñu.
Lan moo leen intéressé? Xam nga lan moo leen gënal? Tey jii nii nekk di xeexal askan wi. Xam nga lan moo leen gënal? Tey jii nii nekk di dimbali doomu aadama yi. Xam nga lan moo leen gënal? Xoolal Bara Gaye social mi nga xam ne moom la ñuy waxtaan souvent.
Mi ngi def.
Xoolal lu muy def, loo xamante ne nii tey ay maire a ko waroon def, loo xamante ne nii tey autorité politique moo ko waroon def, mais muy jël xaalisam di ko def. Sa waay boo ko nee poste, mu ne loolu intéressé wu ma. Parce que xam nga lu tax? Xam nañ ne mbirum nguur lépp lu ci dugg lu ne su boobaa dina la jaayloo sa ngor te du ko jar.
C'est clair.
Tamit loolu moom mooy dëgg. Il faudrait que ñuy bàyyi xel lu bëri. Am na loo xam ne démb ak bërki démb lépp fii la ñu fekk. Donc mbirum nguur warut mën a tax nit ki di am yenn position yoo xam te ne nii dañ duñ la naw ëllëg. Et beneen bi may terminer moom mooy, gis nga réew am na loo xam te ne nii mënul ci dañ.
Lu am solo.
Fii ku nekk dafa am rôle boo joué. Gis nga Assane Diouf ak ñoom Karim Xrum Xaax ak ñeneen ak ñeneen, ay ñoom caat yii nii ñuy xaxar. Mais réew nga foog ne yéen ñëpp dañoo war a ànd ak nguur. Tey jii nii bu fi nguur nekkee di def lu dul yoon, bu ko fi nit ñi boolee jële ko, mais ñëpp mënuñu ànd te nguur gi encore. Il faut ku nekk jouer ay rôle am. Journalistes yi dellu nekk ay Journalistes yi constant ci seeni position.
Ku nekk jouer rôle am, ah.
Démb ak barki démb lañ doon bañ, tey jii nii ñu taxaw di ko bañ.
Ñu war ko mën a gën a
Ñi nga xam ne ñoom ñooy société civile war a jouer rôle avant-garde, ñooñu tamit taxaw. Et tey jii nii loolu la Karim Xrum Xaax di jouer.
Kase.
Tey jii nii loolu la Assane Diouf di jouer.
Thiat Y'en a marre.
Tey jii nii loolu la Thiat Y'en a marre di jouer.
Aliou Sall.
Keneen ku ànd ak nguur, yow loolu yow la engagé, am nga ci droit, yow demal. Mais ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg a taxaw di défendre askan bi, défendre li nga xam ne moom mooy démocratie.
Ñoom it seen droit la.
Mais loolu tamit nga nangul leen loolu te xam ne ni ñoom loolu lañ choisir.
Pensée unique amatul de, jeex na.
Tamit.
8h40, jaajëf waay Mamadou Fofana, ñu waxtaanee ko tës Ci kanam tuuti.
Jërëjëf.
Thierno Diop, bu suba.
Inch'Allah.
Ñu bàyyi doomu jàmbur bi Lat Diop.
Wax nañ ko bàyyi mu dem.
Dellu këram, bàyyi leen itam ci xeetu caaxaan yi.
Bu ma gisee ay nit di taxaw naan ah non warul génnee di.
Ousmane Sonko Yaay fi ne lu ne nga wax ko Mame Boye Diao. Lat Diop du LONASE moo ko porté plainte. Bon, dañ ko jàpp ci ni mu gérer LONASE wala yooyu. Mais xoolal violation de droit yi ñu ko def yooyu yëpp: interdit sortie du territoire, violation de ses droits constitutionnels, violé code des obligations civiles et commerciales. Xam nga mooy cas boobu gën a pataan yi yu mel nii la rek, genre yi. Xam nga nit ki da nga koy jàpp sur la base de preuve, mais pas parce que yow da nga ko bañ, parce que neexu la, parce que mi ngi wax opinion, parce que du Mame Boye Diao, parce que du ñeneen ñi. Ñaata maire APR yoo xam ne dañu doon tudd ci affaire suuf, ñoo dem di jàppale ji Pastef.
Ñoo war a ñu dem.
Ah mais vraiment nañ dem rek, baax baax na, xam naa daal bés ci bés yi.
Yàlla baax na. Ayca, jaajëf Thierno Diop, ba suba incha Allah ci beneen matinal.
Jërëjëf, Jërëjëf.
Ñu wéyal xibaar yi ci atelier de validation plan stratégique bu développement Agence nationale des énergies renouvelables. Benn plan la bu nga xam ne dañ sukkandiku ci jëfandikoo li ñuy woowee énergie renouvelable ngir mën a atteindre suñuy objectif jëm ci sphère 2023, mu toll ci 40 % Ndeye Khady Diouf, Germaine Dior.
Ñett ci ay ponk moo tënk yoon wi agence bi ñu dénk wàllub énergie renouvelable, yoon wi agence bi ñu dénk énergie renouvelable fas yéene liggéeyee fii léegi atub 2029. La ca gën a fës di wasaare ni ñuy jëfandikoo énergie renouvelable.
Te poñ yi nga xam ne plan stratégique bi fësal na ko mooy maanaam li nga xam ne lan lañ mën a apporter énergie ba ñëpp jot si, jël énergie fas transformer réew mi, agriculture bi, pompage solaire bi, maanaam forage yi, noo leen di nooy fexe ba nit ñi jot si ndox mi te du cher, noo mën a def ba lépp luy transport nga wañ fexe ba les énergie bi muy consommer bu mu cher.
Ngir mën a yegg ci 40% boo jël ci wàllu énergie renouvelable ci séddaleem courant bi, faaw ñu bañ a wàcc yoon wi.
Moom lan moo ci wàllam ak lan moo ci aqam ak yelleefam. Ñu jéem a gëstu nan la ñuy fexe ba fii ak 5 at yi, nan lañ ciy fexe suñu cër boobu si ANER doxal ñu ko si wàllu ministère de l'Énergie, du Pétrole ak des Mines.
Bile yoonu liggéey, ANER daal dina ko séq waxtaan ak ñi nga xamante ne ni ñoo am cër ci wàllu énergie renouvelable ngir ñu mën koo xaatim laata ñu koy jëfee.
Askan wa yeewoo ci gox yi nga xam ne ñoo wër bassin bu Amina, Kër Massar Sud.